Tedd gi ci toogaay bu yàgg bi di sëtu Cheikh Mouhamadou Mourtada di tere di Serigne Touba te ne ci jotaay bi muy lu rëy ci noonu, ndax nit dana am loo xam ni nam koy jege ñee tax nam koy jàppe des, waaye njabootu Serigne Touba ku Yàlla dogal nga xewle lu mel nii ñu ñëw ca bàyyi seen yitte lu rëy la. Bale si noonu la jox sa wàccuwaay bu baax, di siyaare sunu mag ju baax ji nga àndal, Cheikh Babacar Faye, sëñ Moustapha Ngom, di magi kër Serigne Touba yi nga xam ni képp ku dëkk Pikine te gis liggéeyu kër ga xam ne soññ nañ la. Di siyaar bu baax sunu mbokki jàngkati xasida yi doon jàng léegi nii ak ñi war a jàng, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi jaar ci sa tur di la nuyu te di la ziar, di ziar bu baax Sëriñ Xasan Jaw mi war a def waxtaan wi. May fàttaliwaat ni ginnaaw ba ñu ziaree Sëriñ Cheikh Fall mi Yàlla dogal sunu jaare ci daayira bi, sunu ñëw fi di jaare ci moom ak mu jot, Yàlla seere na ne suñ bëggere ngi nii di ma seetaan, ñoo nekk ndoo woon njaarim ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ànd ak Serigne Hamzatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou, doon def guddi àjjuma gi, war a xëyaat tey jii guddi àjjuma Serigne Mbacké Bousso la ko Serigne Hamzatou doon di defal. Suba di guddi àjjuma nga xam ne jàppatut léegi guddi àjjuma yi, waaye bis yi lay jàpp, mu koy defal Cheikh Mouhamadul Moustapha ca bayti, ñu war koo teewee. Ku mu xam xam Serigne Hamzatou xam ne ñi ñoo wuute lennam, loolu rek mooy sababus ñu ñëw mel ni ko xaw a yàkkamti, ndax ku bëgg a dawalal sa bopp xam naa ni boo toogee ba yenn waxtu yi day xaw a metti. Kon faaw ñu dogal ngant suñu wayjur wi nga xam ni luñ am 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 yitte moo ñu ko ëpp fuuf, muy Serigne Hassan Diaw ñi nga xam ni ñooñu ko xamee ci daayira Cheikhul Khadim, ñu daan def Laylatul Xadr fële ñu Moussa Seck yu yàgg yu bari. Bala ma barkeelu ma leeral tuuti rek ci borom xam-xam yi nga xam ni xam nga jamono fi mu ne dafa toll ci nit dana ñàkk yor dara sax médiatiser ko ba àddina sépp yëg ko, àddina sépp gis ko ba mu nuru dara, te fekk na la fa war a ne sax néew fa, waaye médiatiser nañ ko ba àddina sépp jàpp na lii dara la. Nit dëkk ak borom xam-xam boo xam ni moom li muy yëg ci Serigne Touba di ko yëg ci suñ ci boromam tax na wanewul dara ci boppam, ndax bu fekkee ñi xamul ñoo ne ci géew yi, ne ci télévision yi occupé ko, ñi xam daanaka dañuy bëgg a toog seeni kër. Li may wax Yàlla rek laa ci seere, yàgg nañ koo topp. Kon ku am lu mel nii ngeen wax fii ne ñu bari ci daayira bi fi la ñu jànge, ci moom la ñu jànge, kon jàpp naa ne loolu mat naa bàyyiwaat xel, ndax lii ñuy def di xaside yi li muy baax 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 jaadu woon na moos kuñ ne jànkatu xaside nga, buñ la nee jëyi doom ne la tudd ko, yaa ko war a tudd, ndax sunu sikkim yi ñu yor ak sunu mbubb yu rëy yi waruñoo delloo masala ci diine. Kon njàngum xaside mi ñu jàng di yëkkati baax na, waaye fexe bay tëral lu téere xam-xam xëy yi baax na lool. Ñun ñii ñuy gis ci télé yi ba ñuy jàng xam-xam, su fekkat ne jamono yu jànguñu ko woon dana doy waar lool, ndax fi mu ne da ngay jàng am nooru dari wala asma ahlu badrin, da ngay jekki-jekki gis ñu def ko ci internet bi, mbind mi di daw, xaside gi di daw, te ñi koy déglu ñëpp di boroomi xam-xam. Waaw, su fekkee ne maxaarijul xuruf bi des na, su boobaa da nga am gàcce lool, te loola mënoo koo jàngi ci téere yi matxu yi ak salawaat yi, ci xam-xam nga ko mën a jàngi. Léegi nag day mel ni nun suñ pas-pas daa dem ba dépassé xam-xam, waaye ni ñuy jëli bind di jàngi. Ah kay, nañuy jël bind di jàngi, daa gën a wóor. Man laata may dem Hizbu Tarxiya 1994, yaakaar naa ne at yu bari la, fekk na téere xam-xam yu ci baree bari jàng naa ko ci góor gu ñuy wax Baye Ndiaye Sandaga. Waaye li ma leen ci dimbalee mooy rusuma taxaw fenn ñu jox ma ab rajo wala may jàng. Loolu nag suñ tollee ci jàng duñ ko yëg. Li ñuy yëg mooy dañuy yëg neexitu jàng wi, waaye fexeel ba xam ci dara dana baax loolu. Kon ki leen warlu loolu Nañu ko yëgaat bu baax a baax a baax te fonkaat ko. Sëriñ bi daa wax ne: yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal fa qaddimu aqaidi sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Ba muy wax loolu, ñun ndaw ñii, ñun waxambaane yii la ko doon wax loolu. Su ngeen bañee gàccee, na ngeen di jiital xam balaa ngeen di jëf. Xanaa léegi jamono agsi na. Wax naa ko Espagne, benn mbokkum taalibe wax na ma: sëñ Mambay di jànkati xasida yëpp dañoo war a mel ne man. Ma ne ko maa ci yées, waaye nag damaa jàpp ne ginnaaw ñun ñoo opté rappeurs yi, texte yi ñuy mokkal moo ëpp fuuf li ñuy jàng, waykat yi li ñuy kebetu, taasukat yi moo ëpp fuuf li ñuy jàng. Kon mu ñun buñ opté ne ñoo fas yéene di jàng xasida yi borom Tuubaa yi, war nañoo fexe ba buñ toogee di ko jàng, naar ba ca Maroc bu ko doon dégg xam message bi sëñ Tuubaa jubloo jàllale. Loolu mooy ndamal sëñ Tuubaa. Ki jàng xasida gi, ku ko ne woon: waaw sëriñ bi, lii ngay jàng neex na ma lool, waaye dama ci bëgg na xam dara, masala moom waroo koo delloo. Te fi ñu toll ci as bi ñu toll, fa la ñu toll. Waaye su fekkee ne jamono toll na foo xam ne kenn ku ci nekk bu kuréel toogan di jàng ba noppi sax, kuréel ga mën a jàng lool, kuréel gii door a jàng nga xam ne pas-pas la am ak bëgg waaye mënagut sax, da ngay gis ne day mel ni soobu tas. Jamono dem ba léegi daayira bu toog di jàng, beneen ab daayira maa ngi ci wetam, am lu dox seen diggante ba daayira boobu sax du wàll si. Te loolu ci suñ biir la nekk. Mbaa ñu taxaw di julli, benn waaye ne fa yërëb téeréem lankale at bu dee Baay Faal sañ na ko, waaye da cay boole kaddu yoo xam ne ku ko gis da nga xam ne kii ndax nitu diine sax la war a tuddoo. Loolu sëriñ bi xaaru ko ci ñun. Sëriñ bi daa bëggoon daal kuy yër arafam yii waxtu wu jot nga doon koo xam.